Moo di actualité bi am ci semaine bi yépp. On est avec Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nitu dëgg, bokk ci Collectif du peuple. Abdou Karim, internet yi namoon nañ la de.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Sama sista Ajara. Di la ñaanal jàmm, xam nga.
Allahumma amin.
Añoo, xam nga, di nuyu aussi suñu mbokk internet yëpp yi nga xam ñu ngi bàyyi xel, di nuyu sama waa ji ma àndal, Babacar Ba.
Babacar.
Bu Collectif du peuple, xam nga, parce que di jégalu aussi retard bu ndaw bi, parce que dañoo nekkoon si handicapé yi quoi. Si du moins les mendiants. Xam nga, bon, ñi si ëpp ay handicapé lañ quoi, moom mooy yóbbaale ma naan handicapé yi, tu vois. Si arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy arrêté, xam nga, mendiants yi si mbeddu Ndakaaru yi, policiers yi di dàq ji ay handicapé, di dàq ji ay gumba, xam nga, ngeen baal ma si.
Ah bon?
Mais loolu moo xew si dëkk bi quoi.
Moo fan la Fan la loolu?
Mais fépp ci dëkk bi, ay marché yi, caaro yi, ay plateau, ay fi kenn xamul quoi.
Exactement.
Policiers yi nekk ci dëkk bi di dàq ji yalwaankat yi, di leen jàpp, xam nga, mu ngi noonu daal, xam nga. Léegi nag bon, ñun, man Baba, man laa fa passé, Babacar bi ma koy wax. Fekk ma doon voyage di dem, dama doon dem Umra. Bon, yi ci xew bi muy xew, fekk na ma Umra. Après man maa ngi doon jokkoo ak sama gars yi quoi. Babacar moo nekkoon foofu, xam nga, ak Kopa ak yenn gars yi ñoo fa nekkoon, xam nga, di dem di tax di leen taxaw. Mais bi ñu leen mujjee déféré noonu, parce que dañ leen jàppoon, déféré leen tey encore.
Ay handicapé ak ñoo xamante ni dañoo seen kii la ñu jàpp dem defeere leen.
Yooyu ay Mais lañ defoon di wala yéen nekku leen si dëkk bi.
Non, ñun yëg nañu ñi nga xamante ni mooy le cas des marchands ambulants et autres.
Man Man ma nekkee bitim réew, ma demee umra ji foofu noonu, man contact yi ma amoon dañuy expliquer gars yi déféré nañ leen, Collectif du peuple dem fa taxaw ak ay mendiants yu bare bare, yalwaankat yu bare bare ñu nekk ci kanamu tribunal foofu sax dañ leen fa. Après foofu la leen procureur bàyyee ñoom ñu dem. Les choses ont repris, ñu jàpp leen, arrêté waat. Am na ñoo xam ne jàpp nañ leen tey, ñi ngi fanaan central la ñuy fanaan, ñi ngi foofu fa la ñuy fanaan yi. Te fi gën a bon lañ leen def, defuñ leen ci biir grille, ñi leen def ci ginnaaw fii, xaw ma, je sais pas, foofu nga xam ni à l'air libre la, ci biir biir la ñuy nekk.
Ñoom ngeen demoon seeti tey.
Ci layu bi ak sedd bi ne fa lañ nekkoon. Xam nga, man sama gars yi bi ñu ma woowee, wax ma ko, man dama ci saa si, man dama lijjanti numéro commissaire bi, ma woo ko quoi. Man quand j'ai appelé le commissaire, dama ko laaj, ma ne ko: commissaire, man je veux juste savoir quoi, xam nga. Mais arrestation bi ñuy arrêté ci yalwaankat yi, lan la quoi? C'est quoi le problème? Ba pare, est-ce que c'est possible pour ñoom ñu ñibbi? Bon, commissaire bi nag, gars yi di xam nga xaw a tontu tontu bu xaw a dëgër: non, léegi lan ngay laajte loolu? Ma ne ko ne li may laajte kay lenn, man dama ne ko man dama bëgg xam ndax ñii arrestation bi lan moo ko waral, est-ce que c'est possible ñoom ñu ñibbi quoi? Mu ne ma non, est-ce que lire nga code pénal bu Sénégal? Ma ne code pénal Sénégal, man gëj naa ko lire, yàgg na, depuis 2004 laa yoroon code pénal Sénégal sama néeg, loolu yàgg na, fàtte naa sax yenn kii yu bari yoon. Mu ne ma la mendicité est un délit. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko dëkku 95% de pauvreté. Mu ne fa di expliquer 95% de pauvre amul Sénégal. Ma ne ko merci commissaire, merci. En réalité man je sais que la police ñoom seen yoon nekku si.
Dañoo def seen liggéey rek.
Seen liggéey rek la ñuy def, mais am na yërmande boo xam ne policier rek moo ko mën a def, parce que foofu ministre de l'intérieur nekku fa. Taxi yi nekkuñ fa. Amul policier bi nga xamante ne dafa nekk doomu aadama, xam ni suba lu ne mën na ko dal, moom mu am benn yërmande boo xam, parce que Yàlla bu ndaree nattu xeet, yërmande lay dindi seen biir. Man yërmande rek laay ñaan policiers yi quoi. Comme suñu politique yi baaxuñu, comme baaxuñu, comme baaxuñu, nga xam ni Pastef ñoo gën a bon, Ajara.
Ay.
Non, Ajara, Ajara, lan moo tax Macky Sall gën a tolérant? Lu tax Macky Sall ëppoon tolérance, ëppoon yërmande, mais ku ñu ànd ak Ousmane Sonko, lu tax? Lu tax Macky Sall war a ëpp yërmande Diomaye quoi? Lu tax? Pour lan?
Mais Est-ce que tamit mbir yii nii xew nii, ñoom information bi àgg na ci ñoom?
Information wu lan? Da nga yaakaar ne policier ñeme na def loo xam du ordre, décret bu jigewul ci ministre de l'intérieur, xaw ma Bamba, xaw ma lan. Bamba.
Mais Mais nga foog ni ñoom waruñu leen a mën a buñ même bu fekkee dañ leen fay jëlee, mais ñu delloo leen ci seen kër yi au lieu ñu jël leen dugal leen ci kaso yi.
Dañ leen di jàpp, tëj leen ci violon yi, fanaanal leen, déféré leen, ay handicapé, ay gumba, ay nit yuy raam, ay nit yoo xam ne seen, mais seen ñi nangu seen pousse-pousse si ñoom, ñoo xam ne béykat sax mënu leen ko gérer. Macky Sall au moins gérer leen sax, ñu am ay carte, xam nga yéen, je sais pas, ay bourse de sécurité familiale ak ay, mais yooyu yëpp Pastef da koo arrêté. Mais bi ñu jàppee fi handicapé yi fii nii ci période Macky Sall, xam nga lan la? Bi ñu jàppee mendiants yi ci période Macky Sall, téye leen noonu, xam nga lu Macky Sall wax? Dafa ne lii bu mu amati fii ci dëkk bi na tañ tey, bu fi kenn arrêté ti benn yalwaankat. Mais ñii ñëw toog ci pouvoir bi mel ni ay mel lu kenn xamul nii ci kaw ñi quoi, mel ni ay malaaka ci kaw doomu aadama yoo xamante ni, mais am Mais man xam nga la mooy sama problème. Ils te disent que ni code pénal du Sénégal dafa ne la mendicité est un délit.
C'est un délit.
Man sama problème, la question que je me pose mooy ñun bi ñuy xeex, dañu doon xeex parce que code pénal du Sénégal baaxul. Li may tey Pastef moom majorité Assemblée nationale mooy code pénal du Sénégal moo baaxul. Ñun dañu doon xeex pour changer code pénal bi, dañu doon xeex pour changer texte yi, dañu doon xeex pour changer Sénégal, mais xeexuñu woon pour ñëw def rigueur ci li fi nekkoon te loolu baaxul. Est-ce que comprends baax li ma lay expliquer? Mais Ajara, man dama la wax, man xoola, man j'ai le cœur meurtri quoi. Xam nga lu tax, ah Ajara?
Waaw.
Mais Sénégal da ngay cagatu, ñu ne la cagatu bi légal na quoi, ngeen baal ma si baat bi. Ngay yalwaan, ñu ne la yalwaan bi légalul. Sénégal léegi ñun li ñu doon xeex mooy dañoo daganal cagatu, xaraamal yalwaan. Léegi dañuy dem di jàpp yalwaankat yi, di leen tëj, di leen defeere ba pare. Mais jigéen ñi di pro demal Ndakaaru nga xool. Man fi ma taxaw di wax ak ñoom, maa ngi gis benn jigéen bu cagatu foofu di taxawaalu. Ngeen baal ma si ba mooy yi may utiliser nii. Bu amee kartam, bu ko neexee dem jaay boppam quoi. Kii yalwaan di ut lu mu dundee, yóbbul ko njabootam, ñu ne ko dafa xaram. Et puis dañ ci boole ay te pas non, Sénégal am nañ kan di problème.
Maanaam dafa am brutalité bu ci am.
Te Sénégal ñoo am
Je veux savoir, Karim, dafa am benn brutalité bu am ci jàpp bi ñu dugal leen ci.
Je parle pas de brutalité, de manque de tolérance bi nekk ci régime Pastef bi laa lay wax. Ñàkk yërmande bi nekk ci Ousmane Sonko, ñi mu àndal ak Diomaye bi. Mën a fen gi nekk ci waa Pastef ak soxor gi laa lay wax. Non waaye xoolal, non Ajara, dama Ajara, xam nga laa lay wax. C'est-à-dire xam nga lu ñuy wax bu leen nit ñi di wax di expliquer naan leen mais arrestation yi ngeen di def nii, ils ont manipulé les Sénégalais ba ku nekk ñu gëmloo ni non, étranger yi la ñuy téye, du Sénégal. Dañuy, c'est pas vrai. Ñi fa nekk ñëpp ay Sénégalais lañ. Ay Dour Diaw ak ay Demba Samba ak ay Alioune Ndiaye, ay ñoo fa nekk, ay Sénégalais lañ. Ñoo nekk, ñi ngi noonu, fa la ñuy fanaan.
Léegi lan la ñu décider pour ñoom?
Mais dañ leen di déférer.
Bàyyiwaat ñu dem yóbbu seen kër.
Dañ leen di
Ñoom lan la ñuy def ci kaso bi, Karim?
Dañ leen
Loolu moom, en tout cas Karim, xam naa ni parce que nii nga koy waxee rek, des fois ça fait mal au cœur. Du ñàkk dinañ ci.
Ajara Ajara Bi mooy deuxième fois ñu ne ni at si ma xam, parce que man benn daf fekkoon nekkuma fi.
Fa loolu foog ñu def ci gëstu quand même.
Bi ma ñëwee nit ñi ma yëgaat ko, man dama dem ba central. Bi ma ñëwee, policier ñëw nañ foofu. Man xam nga, man bugguma kuy jalgati homme de loi ci kanamu koo xam ne civil la. Man bugguma policier di wax ñu koy dindi ci kanamu civil, parce que sécurité bi policier yi am si ñun, liggéey bi ñuy def dafa am solo. Moo tax man policier su ma policier su ma manqué de respect, man du ma ko manqué de respect, du ma ko def dara, parce que dama jàpp ni il faut nit ñi xam dañoo respecter la police sénégalaise, parce que au moins bokk na ci rempart yi mujj yi nga xam ñoo fi des quoi, pour ñu am tuuti lu xaw a sauver institution yi depuis ñu am ñu bon ñi nekk ci pouvoir muy waa Pastef. Mais dama ne Ajara, lan moo tax Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak ces soi-disant 130 moutons yu bon yi nga xamante ni seen salaire dafa xaram ti faa xan, mooy les députés de l'Assemblée nationale, seen majorité la, ñu wan ginnaaw ñi nga xamante ni ñoo ñëw doon xeex di rey seen bopp pour changer institution yi, soppi Sénégal, xeex nguur jigéen, xeex cagatu, fexe alxuraan bi dugg ci école yi, ñu jàpp yalwaan bi ñu doon xeexee ñun di ko xeex ne dañu bëgg yalwaan bi yu au moins yow ñii même boo leen mënul dimbali sax, mais nga am tuuti tolérance ci ñoom, mais nga leen di arrêté, déféré yëpp, mais tëj leen ci kaso bi. Ñu ngi noonu, fa la ñuy fanaan. Fa laa jógee nii Ajara, fa laa jugee. Dafa metti. Xam nga lan moo metti? Ah, nga ñëw gis ay nit yuy raam quoi, am ñoo xam ne amuñu sax pousse-pousse, amuñu sax ci lu mu tudd sax pour mën a ndeysaan ci li ñuy yalwaane.
Amuñu pousse-pousse.
Vous venez, vous les arrêtez comme ça, taxaw ñu leen di jiñ ay ñu naan yéen ay sàcc ngeen àllu réew meeg, ñu lay fay ay 1 million 300, jox la passeport diplomatique, ngay fen rek mel ni Baara Ndiaye, yor sa làmmiñ di weg weg yi wan ginnaaw askan. Non mais xoolal, xoolal.
Ci ñëw, les mots sont durs quand même.
Non. Non, Ajara, Ajara.
Les mots sont durs.
Les gestes sont plus durs.
Les mots sont
C'est de la lâcheté. Non Ajara, Ajara, man c'est le cœur qui parle, j'ai très mal.
Non.
Ajara, waroon nga ñëw xoolal.
C'est pour ça que ma lay wax ne les mots sont durs.
Ajara Massa, yow waroon nga ñëw. Ah, Babacar mii toog mën na ma seede. Yow waroon nga ñëw rek nga taxaw nga xool, mais yalwaankat yi ñu jàpp quoi, nga xool ñi taxaw foofu noonu lan lañ am lu dul yalwaan. Ñu ne texte Sénégal yi, ñun xam nañ code pénal Sénégal yooyu, xam nañu. Bon, pour nous loolu c'est des choses yoo xam ne c'est pas en fait loolu dafa laaj tolérance quoi.
D'accord.
Mais lu tax ñu war a nangu prostituée, nangu cagatu, nangu njaayum sàngara ñu koy jaay jullit yi, ah, nangu publicité préservatif, nangu ay affiche préservatif, nangu ay lu nekk ci dëkk bi ba pare, ah, nangu ay góor jigéen yi taxawaalu ci dëkk bi ba pare, jàpp ay yalwaankat leen tëj ci kaso bi. Mais pour lan? Mais lii la ñu Ousmane Sonko digoon ñun, Ajara, lii la ñu Diomaye waxoon.
D'accord, loolu moom xam naa ni personnellement ñun ci boppam dinañ ci def gëstu bu baax a baax, parce que li ngay wax comme ni nga koy waxee ni, xam naa ne yaa ngi waxee ak
Non, suba bu ñu xëyee, suba bu ñu xëyee encore dañ am taxawaat tax toogaanu leen rek taxaw buntu central lundi. Bu ñu xëyee encore, bu ñu leen defeeree, ñu àndat ak ñoom. Bu ñu leen di jàppaat suba, ñu jàppaat, ñu dugal ñun ñëpp ak yalwaankat yi. Comme réew mi moom ñun baadoolo yi amuñu, ñun ñooy torox.
Ñiy fen mën a topp Ousmane Sonko di fen, di wax lu dul dëgg, di dajale xaalisu réew mi, ñeen fay ay 1 million 300, jox leen ay 4 4 4, ay 4 4 yu jar 50 millions. Di ko yooyu, c'est-à-dire mais ñii lan lañ defal Sénégal ba tax mu am Sénégalais boo xamante ni moom amul droit yalwaan quoi, am Sénégalais boo am droit cagatu? Pour lan, Ajara? Lii mooy lan? Ñun lii lañ doon xeex ak Macky Sall.
Dinañ ci ñëw.
Mais ñii fii lañ mu jóg ñun quoi. Mais est-ce que Sénégalais ñi ngi, mais Sénégal ñi ngi conscient ci naka lañ duggee ci jëmmu seytaane quoi, fekk si Pastef yu bon ak seen njiit yu bon ak ñi ñu àndal, bon gi ñu bon ak soxor gi ñu soxor. Non, non.
Karim Lo léegi.
Ajara, dama lay wax, même la police, policiers yi dañu am problème ñoom. Policiers yi dañu am problème ñoom seen jiw dañu am problème. Xamuñu lan la ñuy def. Xamuñu lan la ñuy def.
Rek la ñuy suivre.
Mais luñ si mën nga foog ne policier sañ na taxaw ne day arrêté benn yalwaankat te amul décret bu génnee ministère de l'Intérieur? Ñu jël pour ministère bi jox ko Bamba Cissé, moom mu mel ni cuuju Fuuta noonu.
Ay ay Karim, s'il te plaît, les mots sont durs.
Mais ils sont très méchants. Mais dama ne xoolal, mais ñii ñooy xoolal lan la Bamba Cissé. Man non, man maa may yow, c'est moi qui parle. Les mots que les mots n'engagent que l'homme qui le sort de sa bouche. Man maay wax, man maay wax, man yow waxoo. Comprendre nga? Man maay wax ak Bamba Cissé. Da ko wax ne ko ñun faale wuñu ko. Ñu ko gënoon doy waar ñu ngi fi. Moom moo doon nekk avocat wu bi ñuy xeex. Loolu ko ni ko li ñu doon xeex moo gënoon metti lii. Te li ñu gëmoon mooy Sénégal day changer. Ñun faale wuñu ko. Bu fekkee dafa amul ki gën a tuuti ci yalwaankat yi moo ko gën moom, ndax ñàkk kooku lay dundee. Non, man mais àll bonni Pastef quoi. Non, c'est non, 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 xool Ajara, lii ku mettiwul doon nit ah.
Non, man kay li ma la wax c'est clair, nee naa la.
Lii ku mettiwul doon nit, te man dama xamul nag comment se fait que.
Tu l'as dit et je crois
mais journaliste yi lu tax yëguñu lii? Pourquoi c'est pas médiatisé? Ñu jàpp ay doomu ay yalwaankat di leen tëj ci kaso yi.
Personnellement ñun def nañu.
Pour lan? Pour lan? Fan lañ ko teg?
Personnellement def nañu benn reportage, mais c'était par rapport ak bi ñuy am ak problème mairie bi fa nekk ca Médina, ñi nga xamante ni ay marchands ambulants lañ, maanaam ba léegi nii ci problème mu marchand ambulant lañ, te def nañ ci benn reportage. Moo tax lii ngay wax nii déjà yaa ngi koy wax ak xol, mais ñun ñii di la déglu nii, ça fait mal parce que bu fekkee.
Xam nga marchand ambulant sax, xam nga yow marchand ambulant yi ñoom dañoo xeex, ñoom ils ont été trahis. Ñoom ñoo xeex ba teg fi jóg Pastef. Ñoom ils ont été trahis. Moom laa wax ne ñoom bi ñuy def seen livre di ko bind ci ay Caaroy 44, mënoon nañ ko boole, mënoon nañ ci boole waale trahison bi tubaab bi trahi sunu maam yi 44, Pastef moom la trahir les marchands ambulants. Loolu moom weranteetuñ ko, mais dama ni. Mais yalwaankat yi, mais yalwaankat.
Non, loolu moom Karim, man maa la ko wax, loolu moom il faut ñu def ci, dinañ ci def benn gëstu bu baax a baax.
Texte yi fii, code pénal du Sénégal musul, code pénal du Sénégal musul changé. Code pénal du Sénégal musul changé. Bi ñu taxee fii di wax Macky Sall, code pénal bi fi nekk moo fi nekkoon. Ndekete ñun bu ñu falee Pastef dee rey suñuy doom, tëdd ay kaso, xama perte suñu alal, perte suñu lépp, ñu du lu nekk ñu day ko ci 87 personnes dee ci, après dañuy ñëw di tëj yalwaankat yi ci kaso bi quoi. Li fii la pas Sonko jë, fii la Sonko ak Diomaye jëmee Sénégal quoi. Après ils viennent dañu tànqal fii ci yoo xam amul benn njëriñ. Ku nekk ŋàbb sa làmmiñ. Waxuñu Sénégal bu ñor, waxuñu Sénégal bu jëm kanam, waxuñu Sénégal bu avancé. Amuñu lu ñuy def lu du topp ay yalwaankat di leen jàpp. Teguñu dara. Doone ma benn dooñu këriñ bii nii, Pastef ñoo ko booyalee fourneau bii nii. Bi ñu toogoo fi def nañ fi 2 ans, dara defuñ ko fi. Lan lañ fi def? Jàpp ay yalwaankat di leen tëj, ay handicapé ñoo xam dañuy raam.
Loolu moom Karim, man maa la ko wax, dinañ ci def gëstu bu baax a baax. Nee nga police centrale, xam naa ni seen teraanga moom il faut ñu def ci gëstu bu baax a baax pour xool la situation boobu noonu ba xam fan la mujj. Alors donc da nga def benn transition, xam naa bala ñuy dem ci li nga xamante ne moom moo di suñu premier ponk bi,